Ajaratu, maa ngi la koy wax sànq nag, coow li ci internet bi, damay sàcc moowu son yi bu boobu.
Internet bi ñëpp ci am wàll. Moom mii laay wax.
Moom ma fa sànni, il faut ma jël fa.
Waxal ba mu tudd la.
Voilà, mi ngi noonu. Thiat Seck nag, ñëpp seetlu nañu ne coowal bi ak Wally Seck mi nga xamante ne ni dañu wax ni daf ko mayoon oto ci benn concert, jox ko caabi bu nga xamante ne ni ak am na vidéo sax yu ñu gis ne assurance baak lépp loo xam ne oto bi war na ànd ak moom rek jox nañu ko. Waaye ginnaaw bi loolu gisaan nañ ko ñu invité ko ci yenn plateau yi, mu wax ni Wally Seck oto bi mu ko may baaxul. Ñu am ñu ci dem xool li dellusiwaat, Ajaratu.
Waaw, li may wax mooy si ne dañ ne dama ne oto bi baaxul. Baaxul.
Yaa ngi insisté.
Dañ ne ma wuy ma, non, baaxul.
Doo ko génneel soo tamit.
Non, lu neex laa koy génneel.
Oto bi baaxul.
Oto bi baaxul. Oto bi baaxul waay, ey maa ko wax waa. Nit ki boo koy jox, jox ko lu baaxee waaw ma waay. Te maa ngi doog a yeewu. Su may nelaw damay waay. Su may añ damay waay, su may reer damay waay, su may yeewoo ndekki damay waay. Oto bi baaxul waay, maa ko wax gan leen di wax. Yoon bi daa bëri xaqaam. Nit ki bu la joxee vélo danga ko war a gërëm, nekkunu foofu. Ay waay, dama war a dawal te ba may dawal Wally dawalul. Kon bu Wally dawalee bu joxee caat war na, waaye bu koy jox na ko jox lu baax. Ndeysaan, li ma jox dara baaxu ci, maa ko wax. Xanaa neex na, maa mën a way.
Yaa mën a way.
Barki Serigne Touba Médoune, yàlla na jàmm yàgg. Waaw, li ma jox non baaxul, man maa ko wax. Xam nga dama ci gën a assister. Nit ki boo ko jox da nga ko jox lu baax, man maa ko wax.
Mi ngi noonu, jërëjëf Modou Diouf ak Abdou Top. Ajaratu, ñoo ko déggandoo. Oto bi nag mel na ni ba mu ko joxee dafa yàggoon, mais seetlu nañ, invité nañ ko sax ci télé bi ñuy wax DTV, fa la génnee information bi wax que ni oto bi ñu ko may dafa baaxul. Omar, est-ce que jamono ji tamit nit mën na la defal teraanga, dërëm ba mu la may, nga génnaat taxaw wax ni oto bi baaxul?
Waaw, Thiat Seck ah. Maa ngi koy nuyu bu baax ndax Thiat moom dama ko xam bu baax. Géej waaye daan nañ dem soirée ci jamono bi ñuy dem soirée di ko fekk Brioche Dorée war a Ravin. Mos na ma way sax ab way, ndeysaan, ba sama yaay déglu ko naan yow la Thiat di way.
Ndeysaan.
Ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi fàttaliku Xaaye Gueye, Biram Ndaw, yàlla na leen suñu borom jégal, xaare leen àjjana. DJ Omzo fekk woon na ko. Thiat xam naa ko, waaw, xam naa ko bu baax a baax a baax. Bin man seetaanu mu woon émission bi nag bi mu defoon guddi gi, bin ma ko waxee xaw na ma bett tuuti. Mais bi mu ñëwaat tamit bu doo xam mun nga nekk sax ci émission comme guddi gi ni muy demee, comme contrat, comme ñun ni ñuy defee nii, nga wax sax loo xam ne mun na am dal la ci poussé wala yooyu, mais boo ñëwaatee Insister waxaat loolu day xaw a doy waar pour man ak lu mën a xew.
insister.
Ban koy jox oto bi neexoon na ko. Waaw, lu neex la woon. Bu demee ba mu gis ci oto bi naka sudul noonu, comme lu ma daan wax rek, ma ni teraanga moom, ah, boo lekkee ci ndab ubal ba mu jekk teraanga la, boo lekkul ubal ba mu jekk teraanga la. Parce que bi la ko joxee delloo woo ko. Kon bi la ko joxee soxla woon nga ko ba jël ko. Léegi nag lu ma dul nangu man, loo xam ne du ma ko nangul Thiat, waxuma ni moo def loolu de, maanaam ci guddi gi dañ fa doon wax bay wax ay mbiri Sidi Diop ak voyage bi nu war a voyage ak suba teel. Bi ma sibraatee li mu wax guddi gi. Te ñooñu boo xoolee concurrence bi nekk ak Faramareen diggante ñoom ak ñoom Wally, dafa am benn concurrence bu ci am. Jigéen nit bu nangu ñu def la yetu xeexukaay. Ñaari structure mën nañu am seen problème, yow nga ñëw dugg ci biir. Démb yow Wally la woon, tey ji jege nga Sidi Diop, loo wax rek day mel ne ñee ñoo la ko waxaloon wala dangaa jël xeexu jàmm du ko xeex. Pour man war woon dugg foofu, te gëm naa ni bu dee ci bokk moom Thiat Seck, Wally Seck la gën a bokkal. Te yi bari na lu mu dem ci soirée Wally Seck di fa waxal Wally Seck lu baax, ba jël way wu neex way ko ba saali Wally yëkkati teranga jox ko ko. Wala fi nag dana teranga du tuuti. Parce que Wally ba muy dem di liggéey, Thiat gungeewu ko woon, jàppale ko woon. Kon la mu amas néew bu ci yëkkatee jox Thiat, Thiat da ko war a gërëmee. Ni Thiat def, bu ma jotoon Thiat téléphone, toog nag nit sax ñu jéem ko woo, jotuñu ko, mais buñ ko jotoon dañ naan ko Thiat du noonu.
Waaw, sa xarit nag boo ko bëggee dimbali, bu tooñee da nga naan ko yaa tooñ.
D'accord.
Mais Thiat war woon def li mu def.
D'accord.
Waaw, te beneen yoon na ko maytu, te maytu tamit ñi ñëw di ko dékk micro mi gën a insister ci loolu. Loolu du ci jëlee dara lu dul ñu xeeb ko. Pour man, bu dee promotion la ci wut, du ko ci jëlee.
D'accord. Son yi bu Olof Ndiaye nee na de dërëm ma nit kenn waru ko xeebal, te am na lu ma seetlu sax muy que ni Wally Seck taxawaat nañ ci concert, mu yor micro, xamal ko ne ko oto bi nga xamante ne ni moom laa la jox, man dama jël caabi rek jox la, xaw ma ni woon oto bi baaxul, ba ne ko soo bëggee dinaa ko changer. Est-ce que jaaraatoon na itam mu toogaat ci plateau yi di wax ŋàññi li nga xamante ne ni moom la ko Wally defal?
Waaw, jërëjëf ma jigéen, am na solo. Xam nga Wally, c'est pas la première fois ma gis yu mel nii di am ci ay mayem. Léegi nag jàngat bi ci am mooy dañu war a xool ndax Wally yi jël di joxe wala bu joxee ndigal dañ koy joxe lu bon. Am na benn handicapé bu ñu doon wax MC kii te mu faatu léegi, handicapé la mooy te mu daan tëdd rek du toog. Mosoon naa ko invité, damay fàtte, te mu faatu na léegi sax. Waaw, te mu dëkkoon jàmm gën, xam naa dinañ xam. Handicapé boobu Wally daf ko mayoon oto ci benn soirée bu mu demoon way rab ba làmmiñ bi sax seetlu woon, mais da doon way. Après Wally may ko benn oto. Bi ko Wally may oto bi, ñu xëy si yëpp seeti ko, daal di koy ndokkeel, mu wax. Ñu teg ci 2 mois mu contacté ma. Ni ma dama bëgg yéen waa GCB ngeen jëndal ma moteur. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma oto bi ma Wally mayoon dafa am problème. Ñaareel beet lu tax man la mën na am Wally mën na bañ a yëg. Mu ni ma këyitu oto bi dama bëggoon ñu def ko sama tur, mais ki ma Wally boole loon pour mu jox ma oto bi, 2 mois ba 3 mois maa ngi koy topp, parce que bi ko Wally joxee oto bi nee na mënuma cee jot. Loolu nag après la wax ni mënul changer turu otoom. Ba ni mu faatoo changer mënta changer turu oto bi def ko ci turam, parce que ki Wally jox wax ni ko jox ko bañ jox ko kooku mënu ko, maanaam Ali Ben MC la tuddoon, Ali Ben MC. Waaw, te mu faatu. Léegi ma xam ne kon peut-être moom mën na maye, mais est-ce que ñiy joxe ñi ngi joxe lu baax? Wala tey bu ne bétti abal ma sa caabi daal di koy jox kenn, est-ce que oto bétti Wally xamoon na état bi oto bi tolloon ci moteur ak ci ay organes ak yooyu, est-ce que? Mais jàpp ma ni man kiy maye mooy jël di maye lu bon. Loolu moom jàpp ma ko. Léegi nag Sidi Diop kii Thiat, nit day gore, nit du gore di, nit du ñàkk fayda, nit du yappar yappar yi. Man mënuma seetaan ay quelques vidéos, ay séquences yu bëri, mu dem ci soirée jàmbur bay wax ni nag wi chaque année yaa ma ko daan jox, nag wi laa jël si. Am na soirée boo xam ne moo ñëw ne nag wi laa jël si, chaque année yaa ma daan jox nag, nagu màggal. Way ko ba ñëpp dégg ko, Wally jox ko oto, mu ñëwaat ni ko oto bi, Wally ni ko bu dee am nga ci looy wax, waxal ma changé ko. Mu ni ko 4x4 bi nga ma jox baax na, moo ko wax. Léegi nan nga mën a ñëwaatee ak lu mën a xew, nga dem ci plateau boo xam ni ka fa nekk dañ koy jiiñ, wóoruma nag, dañ koy jiiñ ñi ku am ak problème Wally la fay invité ci émission boobu di am bi Omar di wax. Ñu ni ku am ak problème Wally da la fay invité nga wax li ngay wax. Yow am nga ak problème ak Wally, way na la, way nga ko foo toll ba génne son. Man maa ko dégg mu ni génne na cassette def ko clip way ko, mais kenn ci famille Wally woowu ko. Mu envoyé ko Wally, Wally tontuwu ko, su ko envoyé message du ko lire, su ko wooyee du ko jël. Mais yàqeeti ma la, bu loolu amee jërul dem di yàq der. Yooyu yaa ngi ragal loo Waale Sa Ndiogou wala Omar wala Béti mi waroon a jël alalam may la ko. Man su ma Béti mayee alalam lu ci mën a nekk dinaa ko jël defar ko, te xam ne yéene moo doonoon ma dawal oto comme sama ay morom. Mais man li ma gis lii daal mooy caati, man su ma amoon yéene may ko dara banaa ko, parce que mooy wane ne ëllëg même lu ci yàqu woon ndog-ndog bu ci am dalay jiiñ ñi, day dem ci média yi wili pande la. Wally may na ko oto, mu baax mu bon, mais na ko gérer. Su ko mënta defar na ko jaay wala mu gérer ko ci suuf. Mais man daal lii maa ngi ci gis nii amul sutura, te nit du ñàkk sutura.
Ajaratu, moom sax yàgg na taxaw di wax ne Wally may na ko ay millions. Donc tey su demee ba Wally ba mu koy may oto gisul oto bi, dafa santaane rek à ce que ñu jox ko. Est-ce que jaroon na wéeje tey ci penc mi di wax ne lim ko jox baaxul itam?
Def lu baax moo yombatul ci biir Sénégal. Ma jigéen, man Thiat Seck mii moo mag Wally 100 000 yoon. Mën na koo jur. Waaw, Thiat Seck ba muy way Wally wayul. Mi ngi noonu. Bousso mi di aw de kii 6 heures góor montar la. Mais Thiat ak moom ak Bousso ñoo bokk ndey ak baay, moom ak Bousso. Thiat doomam bu jigéen mat na sëy, mi ngi way. Waaw, doomu Thiat biñ fi mujjee ñëw fii, Caba invité leen fii, doomam jël na micro bi waaye xaw ma kul bu dul melo. Dafa am loo xamante ni ngor bëgg ko. Dafa am man daal moo bi bëgguma ko wax, muy moo yi baadoo la, bëgguma ko wax. Mais gis nga Wally Seck Kum ci mën bu xëyoon di maye toujours la muy maye ñu naan dafa paan ak dafa nangam ak dafa lii. Gis nga nit ba ci ba damay dégg ba ci xar yi muy distribuer tabaski. Da ngay dégg ku nu jox ren joxuñu la déwén. Nga ne lu tax joxuñu ma, mais yow ban lay jox am na ku nu baab ku la ni ren joxul kooku. Moom ba mu koy jox oto moo ne am na ay mbokkam yu mu ko mënoon a may. Même bu dee da leen koy may mu paan ñu dem defari. Ki la yëkkati jox la. Waly waatal na ko ci Cheikh Ahmad Bamba ni gisul oto bi. Xamul ne oto bi mel, caabi la jël ci ñi muy àndal. Ni ko maa la may oto bi. Waa léegi ngor loolu bëgg na nga ñëwaat naan Wally Seck xaw ma lan ak lan ak lan. Te man li ma jaaxal vidéo bi ma mujj gis ci moom, Wally Seck dafa déplacé wu ñëw ci soirée parce que dañu ko sagal ma ci soirée bi. Wally ñëw jëndal ña ca entrée ba ñëpp billet dugg baatare ko xaalis bu baree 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 bare. Dafa am loo xam ne boo ma ko defee tey ma xool lu rafet la nga ma def démb ma indi ko teg.
Wallaay wallaay.
Gor du waxee nii.
Wallaay.
Loolu mooy dëgg.
Ndeysaan, xam naa daa amul ji rek moom Wally Seck. Alaaji, est-ce que tamit erreur bi mënul nekk ci côté Wally, parce que c'est pas la première fois ñuy dégg ne Wally Seck maye na oto, oto bi baaxul, yenn jafe-jafe yooyu jógewul ci moom itam?
Oto bu màgget de ku la ko may, loolu olof yee ko wax.
Dalaa yokk coono.
Loolu olof yi léegi ci oto bu màgget de.
Waaw.
Oto bu màgget.
Est-ce que yow gisee woo
coono de mënut a wees ñu may la oto bu màgget.
Waaw, est-ce que gisee woo ci angle boobu tamit peut-être ñoom ñoo koy def exprès di jox nit yi di leen yokk coono?
Waaw, xam nga ay fàttaliku Serigne Cheikh waxoon na benn wax quoi.
Non, ñaar du mag. Ah, damay laaj rek, yéen ñëpp mënoo leen bokk fi ngeen kii di il faut.
Man daal doo ma orienté, xaw ma la da ngay ñàdd, xaw ma ñàddu. Waaye daal li ma bëgg a wax moom laa wax. Serigne Cheikh newoon na waa ji
waaw
daa yor oto, foo ko fekk mu ngi naan sama oto bi, sama oto bi, yëgut ni mooy oto oto bi. Maanaam foo ko fekk ba ngay mekki puno defar lii, maanaam buggut a xool oto bi sax, oto bi noppalu, finalement moom mooy oto oto bi. Xam nga Wally moom maanaam li waa ji di def, maanaam day yëkkati Wally di ko daaneel moom.
Wally.
Léegi nag man nan la nit mënee dugg ci loolu, man moo ma jaaxal. Maanaam loo xam ni saa yoo ciy wax rek yaa ngi yëkkati nit ki, mais yaa ngi daaneel sa bopp, parce que loolu rek mooy li nga xam ne moo ci mën a judd. Nit moom bu fekkente ni may na la, que ni lim la may baax na, bon na, mais maanaam may na la.
yéene ji rek ngay
Du dëgg. Maanaam may na la oto bi, lu muy bon bon, Wally bu ko génne woon di ko jaayee 100 000, dina ci am 100 000. Mën na koo def ci poosam. May na la. Sénégal nag dafa am loo xamante ni bi moom mënoo ko fee def ba noppi am fi dëgg. Nit ki wax maanaam wax la leneen. Boo seetee ni plateau bi demee rek, Omar bi muy démarré daf ne sama xarit la.
Bu baax la nag.
Comprendre, mais terewut.
Da koo wax dëgg.
Gis nga, leer na ma ni sol na gant sax ci ni mu waxee, parce que mënoon naa wax wax bu doon keneen la de kurpañ yi dana gën a saf. Mais boo seetee Waaw, boo seetee ni mu waxee wane na ni kii la.
nan ko woo téléphone.
Yaa ngi dégg?
Ay son yi.
Même son yi bu boo déggee di son yi bu baax mooy que ni ba tey sax ñàdd bi Dóoru ko ni mu ko bëgg a dóoree.
des na.
Parce que am na lu mu jiital. Wane ni tamit na Wally di wax ak entourage am ñi nga xam ni ñi ngi maye, parce que expliqué waat na beneen histoire boo xamante ni bi dund na ko, ay nit ñëwoon ci moom expliqué. Loolu yëpp c'est pour amortir, wàññi rek dóor yi nga xam ne moom la war a dóor waa ji.
Yow nag.
Yaa ngi dégg, boo seetee béti am na mu boo xam ne munu ko wax.
Waaw.
Parce que li tax munu ko wax, maanaam am na loo xam ne mi ngi koy sóor ba tax Man nag comme que Yàlla dogal na mbirum sol bi yeeg yooyu moom sama yoon new ci.
Man damaa man damaa jégul béti.
Alaaji, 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 foofu nga baal ma sax, Alaaji.
Déglu ko, déglu ko, déglu
Waaw, non, dana ci wax.
Sa yat wala dóor ma jigéen.
Waaw, non, léegi loolu moom xoolal léegi loolu.
Ay Alaaji.
Léegi moom Alaaji bu dee taxawee nii, ñun man bu ma ñëwatee dama naan waaw, nañu xool dara ci penc bi ñu waxtaanee.
Mais ça mënoo nekk ci plateau bi ñu.
Waaw, léegi Alaaji.
Pareegu Waaw,
Ah
Non, dama laa bëgg a xaaral, baal ma rek foofu.
Dama ne. Waaw, damay déglu.
Waaw, xaaral, dafa am lu ma
Xam nga da ngay doon déglu sama wax.
Sooy déglu.
Non, ñëw ma ci thème bi, daa am lu ma koy dugalal foofu rek.
Waaw.
Ñëw ma ci li muy wax nii. Maanaam pour leeral ko, Ali bin MC moom mu faatu, ñu ngi koy jaale ay mbokkam.
Ndeysaan.
Ali bi oto bi amee problème mu ñëw wax ñu ko. Mu noon naa ni ko baal ñun waa GCB ñëw ñu tàll la micro nga yàq deru Waly. Mais ñun dama ni ko ñaata nga am, mu ni ma temps lañ am, ma ni ko dinañu xool lu la ci mën a tegal. Nga defar sa oto. Muy raam ak otoom.
Loolooy ngor.
Maanaam pour wane nit ki bu ñëwee ni ki liñ ma may baaxul, waroo ñëw ni ko am micro kaay waxal lu bon lim la defal.
Voilà, c'est que dama ne.
Léegi yow.
Ginnaaw man domaine mbirum showbiz yi sama yoon newu
Sa yoon da see war a
May leen ko mu Waaw, may leen ko mu chuté.
Mais yow sax yaa ngi ci showbiz Yow ci showbiz nga ne.
Waaw, may leen ko mu chuté. Waa léegi sa yoon nekk ci waa.
Parce que ça lii muy def moo
Sadio yow.
May leen ko.
Parce que boo nee showbiz bi sama yoon newu ci.
Déglu ma ba yeggale.
Dégg ko ba muy commencé rek laa xam ne fii lay mujj.
May leen ko Xam nga nag yéen da leen di yey parce que bàyyi
Déglu ma.
Man bi ngay commencé rek laa
leen ko mu chuté.
Non, Adja, Adja.
Kon dégg ku leen ba de, xam nga yéen dégluwu leen.
Nañ ko may kon, nañ ko may, waaw.
Dama ne Comme que
waaw.
Dina ko répété waat de.
man mbirum showbiz yii sama yoon newu ci.
Loolu laay bañ.
Waaw.
Léegi nag man nu ma neex laay duuree.
Ah, ay ca bokk yow rek la ñuy dégg.
Bokkuma ak yéen ñi nga xam ne da ngeen di sol gant ak kii naan xarit la, kee di sol gant ak kii naan lii du ma ci wax.
Kan moo sol gant?
Xam nga jëfu baadoo.
De Taxawal, taxawal nag, déedéet, yow itam nag bul sacrifier waa plateau bi daal ni man tamit da ngeen a sol gant.
Non, kii moo sol gant, Non, kii dafa sol gant, nee na xarit Waaw, kii nee na xarit la.
Man damay assumé ni dama kaa xam.
Baale ku fi sol gant.
Waaye la peut-être gëj nañu gisee mais.
Ku fi sol gant?
Duma yi nga ko waroon a duma.
Déedéet, déedéet, man duma ma, damaa wax sama xalaat rek.
Waaw,
Déet, waaw, kon nag bul ni léegi yéen da ngeen a sol gant, man nag damay dóor nu ma neexee. Mu mel ni plateau bi daa am ku ñuy raayal ginnaaw ak ku ñuy rek ku ñuy
Non, c'est que xam nga loolu c'est normal.
Waxal say wax rek.
Non, loolu li ngeen def c'est normal.
Ah waaw, léegi doo ñëw ci loolu nag. li nga
Parce que yéen man dama leen a jàppee ni ñun normal ngeen.
Yow normal
Ah voilà.
Waaw, léegi soo bay may ko.
Gis nga lii mu ñu tuddee aw xas la de. Lu normal ngeen mooy aw xas la.
Sens inverse lay wax.
Déedéet.
Bu leen lu mu la wax rek Contraire ba lay wax.
Dégg nga li wax mooy yéen ñu normal ngeen. Waaw, dégg nga mu naan yéen ñu normal doo ñëw wax li nga bëgg a wax.
Yu Assane Mesere yi la koy
Mu ni waa dégg nga li mu commencé, waaw yéen da ngeen a sol gant ndax da ngeen dund showbiz, man nag dunduma showbiz, nu ma neex laa ciy wax.
Waaw, léegi.
Mais ñun duñu ay nit showbiz.
Waaw, jërëjëf. Yow nitu daara nga.
Waaw, waxal say wax rek.
Ci conférencier moom ngay esthétique ak i xeex.
Ñun ñëpp. Waaw, ay rek.
Moom jàmbaar.
Ay xeex, wax na dëgg.
Boo esthétique wul conférence yaa nga ca xeex ya. Macha Allah.
Xaw ma looy xaar nag ci xeexu waa APR.
Xaw ma xeexu APR bi nag loo ci xaar, waaye war nga koo esthétique.
Xeex bi néew.
Voilà, léegi xam nga béti dafa am loo xam ni Waly li mu am yëpp kàddoom ak ko may way. Maanaam dafa gëm boppam. Du coon sekkay papaam rek. Yaa ngi dégg mu daal di loolu, maanaam li mu am dafa gëm boppam di way di musique. Sunu borom defal ko li nga xam ne moom la koy defal. Loolu la caat am. Muy kàddu. Yaa ngi dégg, mais boo nangoo rabaissé wu daal dee ñëw ba to xeeb sa bopp ba teg sa bopp yenn yi ba noppi ñu lay may ngay wëlbatiku naan liñ ma may baaxut, loolu jëf la joo xam ni jëfu baadoo la la.
Te mu jiitu la ci kii.
Yaa ngi dégg, jëf la joo xam ne jëfu baadoo la la. Nit lu mu la mën a may, bu dee nit ki daf laa may, yaa ngi dégg, amul benn amul kenn ku ko forcer pour mu ne la lii maa la ko may. Mais boo demee ba nangu ko, waratoo génn ci pénc mi di taxaw naan li nga ma may baaxut. Te et puis ni mu koy waxee daf koy wax ak arrogance quoi.
C'est ça.
Loolu mooy li doy waar. Maanaam tey lii waxuma la Waly mu naqari ko de, mais képp ku bokk ak moom dana la metti, parce que arrogance bi nga xamante ni bi moom la ciy dégager Baaxul.
Xanaa gisoo TikTok bi?
Booy may nit may ko lu baax, loolu dafa ñaaw. Façon bi nga xamante ni bi moom la koy waxee. Ñëwaat na encore def ko façon way ak lii muy def nii, mais lii rafetul.
Si. Déedéet.
Képp koo xam ni mbokkam nga, da nga ko war a wax dëgg, xamal ko ne ko yow de xanaa bu doon yow, xam nga fi mu doon nit ñi dañuy xam nga nit ñi ñoo lay dugal ci lu ne. Way wi nga ko way vraiment waroon na la may lu ëpp lii, moo ko tey may la oto bu baaxul bii. Gis nga kuy topp genre nit ñooñu, Influence yooyu, billahi dinañ la dugal ci pax moo xamante ni bi doo xam noo fay génnee.
Influence yi, waaw.
Parce que tey lii muy def nii, na xam ni saa yu waxee ne Maali daf maa may oto bu bon, moom moo cay tuuti waaye Waly du ca tuuti.
Wallaay wallaay.
Wallaay wallaay.
Donc nag na ay mbokkam wax ak moom mu daal dee changer li nga xam ne parce que dégg naa ko.
Te Waly waxoon na ko sax, nee na ko dinaa ko changer bu fekkee ni gisoo si sa bopp.
Waly bu ko changé ma plainte ko.
Waru ko changer, non.
Waru ko changer. Lu tax mu koy changer? Day mel ni ko chantage.
Daa mën a dëkk léegi ku may la dara nga mu ni dara lii ci gën a nga
Lu tax mu koy changer? Du mu ko changer parce que am na yoo xamante ni dafa mel ni da ngay chantage nit ki, may ma defal ma lii wala ma yàq sa der.
Non, avant coow li, waaw.
Te moom il n'est pas
Yàq na deram ba pare, mënatu la wax lu romb lii.
Avant coow li la. Avant coow li la.
Waaw, ma ne mënatu la wax lu romb lii nga xamante ni bi moom la ko Wax na ko lu
Warul woon am.
Dama la wax benn lenn Sénégal de.
Mais leen laa lay xamal. Et puis c'est pas la première fois nit di génn di wax loolu Wally, que ni dama bëggoon mu woo ma may ma xaalis wala dama bëggoon lii moo tax ma génn clash ko ci internet bi. Mais il est temps que Wally teg ay barrières.
Wally moom it Na cédé.
Il est temps que mu teg ay barrières.
Bu fekkee ne su ma bëggee dara ci son yi bu ragal na critique rek, Naa ko wax wax ju kii rek mu may ma dara.
Génn ci internet bi dóor.
Waaw.
Tax nit ñi, donc il faut que yooyu tamit nit ñi il faut ñu nangu
Sénégal Sénégal moom il faut
objectif.
critique quand même.
Bu ko kenn ragal.
Man ko kuy moom bàyyi
Donc li am solo mooy moom maye woon na, nit ñi gis nañ ni lu baax la defoon, gërëmoon na ko ca may ga.
Waaw.
Même bu doon da ko may oto boo xam mu ñëw oto ba nekk ñaari roue, na dem wuti ji ay ruum defar te xam ni kii da ko koo may, jaayu ko ko.
Na ko téye, def monté ja.
Bu ko Waly jaayan nag, bu yeba mu ne ko oto bi ma jaay baaxul.
Waaw.
Mais jaayu ñu la, dañ laa may.
Ma dàq way Sénégal. Yow dàq way ci Sénégal te
Xamoo benn affaire sax dafa am solo ba.
Bi yow mere nga kii de.
Non.
Kii mën nga ko.
Xanaa gisoo vidéo yi ñu ko defal ci TikTok bi?
Non, baaxul.
Waaja nee na ko carrière bu bon. Ah, yow tamit xam nga way bi mu way moom la ko wayal tegal ko ko.
Quoi, loolu baaxul.
Ni ko yow buñ la bàyyee xel sax Wally nga commencé di fréquenter la ak di yéeg yooyu yëpp aussi baaxul.
Mais affaire waykat mais Affaire waykat moom ak ay affaire u mbër.
Yow moom mbir mi noppi ci.
Ah, ay affaire u mbër.
Xoolal, gis nga affaire Bilaay day dem ba ci ànd yi, da ngay ànd ak nit léegi.
Benn jamono xamoo. Mais mën na jubóowaat.
Après ngeen tàqali ko, ngay wax ci moom lu bon.
Waaw, moo tax nag léegi kenn amatul sax confiance ki ngay àndal.
Mais loolu moo baaxul.
Mais nag waykat yi
Et puis sentiment boobu ñuy installé ci diggante nit ñi.
Waykat yi saa di wax naan mën nañ nu ne. Billaahi, suba mën nañ xaar ñu dem ci Waali mi way Waali.
Muy way Waali.
Waali def ci.
Mais day gën a tuuti waat.
comme si dara xewul.
Day gën a
Non, ñoom mën nañ yooyu mbër yeeg ay.
Bii de gaw ma ko. Bii nii bii gaw ma ko
Waykat yeeg yooyu mën na loolu.
Day gën a tuuti waat.
parce que wax na ko ci plateau Yves, waxaat na ko ci bi ko site internet bi seetsee.
Ñaata yoon xuloo?
En tout cas daal ñun moom la ñuy dalal attaaye suba incha Allah, moog Liiru Jaan.
Déedéet, loolu mënul nekk ndax dañ koy dalal.
Léegi ñu ngi koy Waa, moog Liiru Jaan.
Ah, Liiru.
Waaw, sa xarit, sa copain.
Moytu leen mu xeex fa de.
Kan la ku ngeen dalalee?
Thiat Seck.
Déedéet, caat ñu mun leen ko dalal, ñu dañ koy dalal.
Ñun de moom la ñuy dalal suba attaaya.
Maa ngi
Wax naa ko fii ci plateau bi, kale nañ ko ba pare.
Maa ngi ci mbëru Abdoulaye Wade yaaw jàll.
Voilà. Moog Liiru Jaan incha Allah suba. Xam naa ne dina gën a yaatu foofu.
Yaaw jàll moo fi Liiru Jàll, liiru xoolal, Liiru Jàll laaw yaaw jàll ko mën.
D'accord.
Yaaw jàll moo mën Liiru Jaan.
Ah, yaa ngi indi
Non.
Yaaw ak Liiru bokkuñu catégorie.
problème fii de.
Danoo bëreegum.
Bokkuñu catégorie de.
Li ko naqadi du Li ko naqadi du liiru
Yow nag Omar da ngaa yëpp liiru. Yow da nga yëpp liiru yow.
Yaaw.
Non, yaawoo ko raw.
Yaaw na ñëw toog ñu invité ko.
Dina la waxaat suba.
Yaawoo ko raw, moo ko ëpp doole.
Waaw, ëpp
Ñii dañuy provoqué.
Yaaw grand combat bu am ci réew mi.
Xam nga da ngeen di tooñ.
Da ngeen di provoqué.
Billaay yaawoo ko raw.
Non, da ngeen di provoqué.
Yaaw ko raw.
Yaawoo ko raw.
Waaye Bu subaa di ngeen xam ne
Sooy bi yow.
Yow mbër mbër moo xam ne ñaar ba ñett nga bënn sa bët di jooy.
Yow grand combat bu am ci réew mi mu
Góor góor du gaaw a jooy.
Kan la? Kan moo jooy?
Rek.
Kan la?
Yaramam ma daw.
Jooyam yi ci internet.
Sentimental.
Wala fa ñëw fekk tànku Xaadim Njaay.
Xaadim Njaay nee na moo ko Xaadim Njaay nee na moo ko liggéey.
Waaw, loolu la, waaw. Non, bu après seen jotaay bu mujj bi sérieux la Sérieux bu kii la.
Xaadim Njaay ko? Xaadim Njaay wax na ko.
Non, après Xaadim Njaay waxaat na biñ toogee.
Mu ne ko da ngaa jabet war na ko wax ne ko da ngaa jabet.
Liiru daal liiru liiru daal war na ñëw leeral mbir yi fii.
Sooy bu bàyyi jaxase.
D'accord.
Yow tëjal.
Ajaratu, en tout cas daal.
Liiru de bu ñëwee yow lay dum.
Liiru plateau bi doon fi dugg fii, ku sérieux moo fi ñëw.
Fii sax yaaw jaal moo fi ñëw. Yaaw jaal.
Saa moom lay wër di. Xaritam la.
Liiru ndaanaan la.
D'accord.
Ay ci ñu ngi koy nuyu.
Ajaratu, lu ñuy wax naan xawma yaa ñaaw jë. Looloo dal Wally Seck. À chaque fois rek c'est comme ça. Wax dëgg Yàlla, nit moom bu la defalee teraanga, boo ko ca munta sant, gërëm ko.
Dëgg Yàlla.
Nga noppi.
Neel nemm rek.
Te boobu ba tey moom ñu ngi koy dégg muy def lu baax.
Moom rek mooy wax. Waa léegi Youssou Ndour loolu tax ma faa leen de.
Muy def Voilà, c'est ça, muy def lu baax ba pare noppi.
Nem. Nem patt moom baax na.
Kon donc il faut ñu bàyyi xel bu baax a baax loolu lañu indi woon tey ci actualité du jour.
Ayca.
Di leen jox dig daje suba ak jàmm incha Allah.
Gor daal day gërëm.